Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziar si ajuma ji, di leen si ndokkeel, di wax yaan Yàlla nangul ñu suñuy mbooleem yi ibaada rek, farata ak naafila yaak ñaan yéen Yàlla nangul ñu lépp, sàmm ñëpp, ar leen jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si suñu darsu Munyatul Murid ci Sharh Bughyatul Mustafid, ñu ngi toll si page 362. Ñu war a ñëw tey si bunt bi muy waxee xadratu yawmil jumaa. Mu ne: baada salaati asri yawmil jumaati yalzamu man yakunu dha dikru maa haylalatun li maghribin wala tuad, wa shartu lijtimaaci fiha muctamad liman lahu axin aw axun, wa illa faala munfaridan, wa man yakun qad shughila jaaza lahu tarku ila qabla almaghribi bi saatin wa nisfiha yati alwujubu. Ba wax ji jeex. Mu ne xadratu jumaa benn zikr la sa zikr tariqa bi, ni nga ni mu amee laazim suba ngoon, am wasifa benn yoon si 24 heures, noonu la ko ni mu la ko waxee si jiitu, noonu it la amee semaine bu ne lu ñuy wax zikrul jumaa wala xadratul jumaa, muy am gannaaw ajjuma, maanaam gannaaw takkusaani ajjuma bu ne. Moom lay indil nag di la ko détaillé. Mu ne baada salaatil asri, gannaaw julli takkusaan si bisab ajjuma, yalzamu dana war man ki nga xam ne yakunu nekk na sa zikru di borom zikkar, mooy borom wirda, maahu di am ku mu àndal. Lan ma war si moom? Haylalatun, mooy tudd Yàlla bu ñuy wax si siixa laa ilaha illa allah, li maghribin, mu def ko ba timis, wala tuad, te bu mu lim. Wa shartul ijtimaa yi, sharta boolo fiiha ci moom nag xadra jumaa mu'tamadun, lu am ay sukkandiku la, mbooloo maa gën. Liman lahu axun, koo xam ne am na mbokk, mbokkam tijaan, wa illa bu dul loolu faala mu def munfaridan ci weet, mooy def ko moom kenn. Wa man yakun, képp koo xam ne nekk na xadd suxila di ku ñu itteel, maanaam du koo xam ne dafa nekk si ay ittee, ay ngant yu mat ngant, jaaza dana war lahu ñeel ko ak tarku mu bàyyi xadra ba ila qablal xurubi, dem ba jege lu njëkk jant bi so, bi saatin si waxtu, wa nisfiha ak genn wàll, si boobaa ati nag dafay war al wujub warga. Mi ngi wax xadratul jumaa. Xadratul jumaa si tariqa bi ajjuma lay am gannaaw tàkkusaan. Am na ñuy konte, am ñu dul konte. Ñun suñu sëriñ du konte, te noonu la ko Ahmad Sukayri ji doon defee. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy konte, moo xam mbooloo la, moo xam kenn la. Waaye ñun bu dee si ñun fii konte di waree rek mooy nga nekk yow kese di def zikru jumaa yow kese. Su boobaa moom da nga konte, dana la indi lim yi ni nga koy defee, fi mu yem mooy li gën a néew bale fi mu war a yem ci bari. Def ko si mbooloo yi nag lu am sukkandiku yu wér la, mooy bi gën ni ñu xamee jaamu Yàlla ci mbooloo. Mu ne def gi bu la neexee nga julli tàkkusaan def sa lazim rek commencé. Ñi limut bu la neexee ñu tàmbali waxtu ba jant so. Ñi lim nag ñoom bu lim bi matee amuñu droit yéegal, waaye ki nga xam ne konte wut su boobaa xamul lim bi, moom day dem rek ba jant bi so, comme ni mu ko waxee si ci wax jiitu. Mu ne it nag wa man yasha iltazam zikran adat alfan fa saacida bila xasrin bada wa fi'luha ka xadrati alxalwati aw xaluti taxsiinuhu yunma ila thubuti. Mu ne kum neexit nag nga taqoo nga waral tudd gi ci lim alfan mu junni mil mooy li ci gën a néew ba yéeg bila xasrin ci lu dul takk badaa feeñ na, mooy yim njëkkoon wax nga xam ne dañuy ñiy compter li gën a néew mooy 1000, waaye li gën a yéeg maximum bi mooy 1600, 1600, waaye minimum du yées 1000. Waaw, ñu compter wut ñoom loolu seen yoon du si nekk, mais ñu waaye kii compter bu xam ne moom kese mooy def zikru jumaa, li gën a néew si li mu war a def mooy 1000, waaye li bu mënee jàll it ba 1600 mënut a passé foofu, waaye mën naa def 1200, 1400 ba 1600. Mën a def gi nag mu ngi mel ni xadrab xalwati yi, maanaam def gi ñu koy def ak defin bi dafa xaw niroog wirda xal ñooñ xalwati yi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu suñu sëriñ jëloon na wirdu boobu. Moo tax rafet ak loolu, taxsiinuhu rafet ak loolu wala ngëneel loolu junma dees na ko askanal ila subuuti si sax. Moo tax façon bi ñu ko defee ak defin gi nuroo naag waa wirdu xaluti yi, moo tax lu rafet la te nag am na sukkandikuwaay yu wér ci def façon defin boobu. Kon loolu mooy xadaratu jumaa. Mu ne nag bokkut ak lazim ak wasifa nga xam ne bu la faatee da nga koy fay. Mu ne waman yafuthu waqtuha la yalzamuhu qadaa'uha bila xilaafin a'lamuhu. Mu ne waman yafuthu, wax koo xam ne faat na ko waxtuha waxtu zikrul jumaa wala xadaratu jumaa, la yalzamuhu du ko war qadaa'uha mu fay ko bila xilaafin ci lu dul wuute, a'lamuhu xam naa ko. Mu ne ku zikrul jumaati faat, boo xam ne faat na ko ba mënu koo def, am na ngant lu man ngant ba mu jàll, warut ci moom mu fay ko. Mu ne nag loolu moom borom téere ne li ma xam gisuma kenn ñu gisuma ñu wuute si ñëpp bokk na si d'accord, mooy ñoom tarixa yëpp bokk na si d'accord. Li am nag mooy wa tarkuha ki ko bàyyi wala bàyyi gi yu fiitu xayran, mi ngi wane ne yu fiitu xayran jamman, mi ngi wane ne faat na ko yiw wu takku, yiw wu matale faat na ko. Moom na xam loolu. Lu dul ki nga xam ne faat na ko illa li uzrin aaridin alamma, illa li uzrin lu dul ngant loo xam ne aaridin gaar na alamma wàcc na. Koo xam ne daal moom bàyyi gi ngant lu man ngant la, comme ni nga xam ne si jaamu Yàlla, képp ku ngant lu man ngant mën nga ngant gaar ba benn yenn jaamu yi defoo ko, su boobaa Yàlla mën na la kaa wutalal ndax ngant li nga nekk li mu mënee ngant. Kon ku ko faat nag te amoo benn ngant, da nga ko def rek si coobare bopp wala sa bànneex bakkan, na nga xam ne yiw wu yaatu, yiw wu bari faat na la. Te nag sax nag bokk na si yiw wa yooyu bu la faat moo yàq fii nga doy na la fi fadli si ngëneel xudurul Mustafa, teew ak wala teewaayuk aji tànn ji ki ñu tànn mooy kan? Mooy salla alayhi rabbuna wa sharafa, te mooy ki nga xam ne julli na wala Yàlla na Yàlla dolli xewal alayhi si moom rabbuna suñu borom wa sharafa, te mu teral ko, te mooy Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon zikru jumaati du lu ñuy fay, waaye nag kum faat na nga xam ne toogaale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ngëneel boobu rek faat na la, waxuma la nag yeneen yin ci waxaat, te ngëneel sax gëntu féetewut kaw loolu. Mu jóge si loolu dem si di dem nag si ngëneel salaatu fatih. Mu ne amma salaatul fatihi alxusna allati yad'uuna bilyaqutati alfarida fa fadluha ala maratiban qasam wa julluha an alxalaiqin katam. Mu ne amma salaatu fatih, naka salaatu fatih bi nga xam ne alxusna mooy bu ñu rafetal bi, bi ñu gënale bi, Lati bi nga xam ne yad'una ñu ngi koy wooyee bil yaqutati al farida, si wurus wu wéet wi, si melokaanam, si ngëneelam, ni mel ku dul moom meloo wala lu dul moom melut ni moom. Moo tax mooy wurus wutu muranke wi nga xam ne moom sël moo mel ni mel. Mu ne fa fadluha, ay ngëneelam nag inqasama ala maratiba, dañ koo séddale si ay martab yu bari. Te wa julluha, ngëneel yooyu nag in katama, nëbb nañ ko anil xalaayiq wala mbindeef yi. Liñ ci xam lu néew la, liñ xamut ëpp liñ xam si ngëneeli salaatu fatiha. Loolu la bëgg a wax. Moo tax wa julluha anil xalaayiq in katam. Mu ne ma waman wa min siwa almaktumi anna man tala min hadihi alsalati ashran xasala ma lam yuxasilhu waliyun saama qadran wa aasha alfa alfa aamin. Mu ne bokk na si yi nga xam ne nag nëbbuwut, anna man tala, naka ku jàng min hadihi salaati, si bi la salaatu, salaatul fatiha, ashran, 10 yoon rek, xasala, da nga jot ma lam yuxasilhu wa ma lam yaxsulhu, loo xam ne jotu ko woon waliyun, waliyun boo xam ne saama juddu na qadran ab lim, wa aasha mu dund alfa alfi aamin, mooy junni junni at, te mooy million yi at. 10 salaatu fatiha nga jàng ko. Mu ne wala bi dund million yi at, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu Yàlla gërëm, jot nga lu mu jotul moom jukki junni junni at yooyu. Loolu kon lu xel sax mënu takk la. Kon lenn si salaatu fatiha noonu, te nee na mooy liñ nëbbu, liñ ci nëbbu moo ëpp liñ nëbbut. Kon dëgg-dëgg ñu ngi wax alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu booleeg loolu, boole ñu si ñoon tarixa bi, wërsëgale ñu ñi gëm loolu ba di ko jëfe. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu. Mu ne mu continuer ba tey di wax nga ne li mu ne wa marratan waxidatan tuqra'u min hada tukaffiru dunuba wa tazin min kulli tasbixin wa zikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a. Mu ne wa marra waxida, benn yoon nag, tuqra'u, des na ko jàng, maanaam benn salaatu faatiha boo jàng, tukaffiru zunub, dana kafaar ay bakkaar, wa tazinu, dana peese sa jàng boobu, dana peese min kulli tasbih, ci bépp sabbaal, mooy fu nit waxee subhanallah, wa zikrin, ak tudd Yàlla boo xam ne waqaa tàbbi na, 6000, junni, maanaam 6000 yoon, wa min kulli du'a, ak gépp ak ñaan. Li mu la bëgg wax mooy benn salaatu faatiha boo jàng dana la effacer ay bakkaar, te dana peese lu tolloog gépp sàbbaal gu am si kaw suuf boo xam ne mbindeef jàng na ko, moo xam nit la, moo xam jindeef, mbindeef rek, sàbbaal ga ak zikkar ga yoo xam ne tàbbi na, mu def ko lu mat 6000 fois, 6000 yoon, gépp ñaan, benn salaatu faatiha mooy tolloo ak loolu. Mu ne wa marratan minha bi 600,000 min alwaqia fi lbarriya min salawatihim li waqti zikri wa hiya tudaafu bi hada alqadri. Mu ne wa marra waxida, ak benn yoon boo xam ne si jàng salaatu fatiha, bi 600,000, mi ngi peese lu toll ak 600,000 ci loo xam ne tàbbi na si mbindeef yi, si salawaat, si seen julli yi ak waxtu tudd Yàlla yi. Te loolu nag, loolu wax ya nag des na ko ful, wa hiya tudaafu, des na ko ful bi hada al qadri, si bile lim. Kon salaatu fatiha ay ngëneelam boo koy wax daanaka moom rek doy na darsu fi ak at, bis bu ne nga am loo si wax doo ko jeexal. Kon dañu yemale suñu darsu foofu ba Yàlla indiwaat ñu fi incha allah. Lépp lu si jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu si njuumte ñu ngi koy jégalu. Ndax Yàlla xamal ñu in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.